Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Cheikh Roqe Fall Cheikh Ndigal moo leen di indilaat beneen xalaat. Dama doon xalaat sama wàllu kër gi ak ñi ma bokkal ni nu ko xalaate. Xalaat la rek nag, mooy bu bis baa ñuy toog sunu kër yi, bu fekkee ni maanaam 2 heures lañu war a tàmbali, ñu mën a jóge suñu kër yi 1 heure, dox dajanteeg suñu heure tàmbali, ñu daal di tàmbali. Waaye damay gis ni ñun ñëpp buñ fa dajee dana xaw a xat. Ba dee ku xam sa heure, boo ko mayee 30 minutes ak nga àgg fa. Laa defe ne moom itam bokk na ci xalaat yi nga xam ne tey dana gën a jàpp li nga xam ne aju na ci man daal. Maa ngi leen di wax ni boobaa incha Allah buñ toogee ci këru paaleen gi ba 1 heure, lu ca topp ñu dox wuti Daaru Minan, dajanteeg suñuy heure war a tàmbali. Noonu daal xalaati naa ko. Keneen ko am xalaatit nga joxe ko rek. Jërë ngeen jëf.